Partie bi Yeewu Leen Plus, bienvenue. Pape ak Poté dañuy papoter ba midi 30 en direct ci Télévision Futurs Médias. Suñu woyu ndëpp dooma téere dund mooy suñu woyu ndëpp, te li ma jaaxal mooy coo yi maag coo duñu ko duñ ci doyal.
Ëpp naa doyal.
Coo, nuyu naa la coo.
Mais coo, fay naa la jo.
Ay coo, yow naka sa 15 coo?
Mais dafa mel ne da nga bëgg, sa mbégte dafa yokku de.
Mais coo, mais coo, mais coo bi nga ne nii, après ma ni la nii, ñun ñaar dañoo àndandoo naan nii.
Defandoo nii. Dafa mel ne sa mbégte dafa yokk bàyyi.
Mais coo, dama la damu coo.
Sa mbégte dafa yokk.
Xam nga man impression laa am. Dafa mel ni émission bi gën nañ ko def daaw. Mais ay namm yu garaaw yu.
Déedéet. Man de dama la nam ba di la wër, nit ñi naan ma réglé te arrière.
Mais man dama la namm, dama la gelu.
Ay way samba, loolu neex na.
Ba di la gelu.
Buñ naratee tàqalikoo damay mar sa jëf. Nga xamante ne dootuma la manqué.
Waaw, ten ko mar bu ñuy tàggoo tey.
Demal nga toog.
Mar ko bu ñuy tàggoo tey.
Mesure barrière yi.
Non, parce que midi 30 bu jotee, xam nga du ma la gis ba suba.
Incha allah.
Léegi nag diggante midi 30 ak suba, comme lu ne xaj na ci.
Waaw.
Mar ma rek.
Mais yow amoo stress, kenn du la nam nam bu yàgg.
Maral.
Yow toogal xoolal Aly Ngouille Ndiaye nag damay nuyoo ba pare.
Non non non, mais loolu.
Taxawal may ma xoolal.
Non non non, mais gelu moo gën a garaaw coronavirus. Yow tellement ëpp.
Waa demal toog.
Waaw, mar ko.
Non non, ci àddina.
Tuuti mar rek. Coo tuuti rek. Coo tuuti rek yow tamit coo. Coo ni nga ñëwee tey, coo bàyyi ni ngay ñëwee.
Tey nii laa ñëwee. Tey de nee naa ki ma solal bandi bu mag nga yow ndekete.
Parce que lu garaaw la.
Dama solal ba pare ma ne ko yow am nañ problème après buñ paree léegi dinañ wax.
Donc ko nar a plainte.
Non, kii dama koy porter plainte.
Ah,
Ki xamul ni dañoo nekk ci corona, yenn sañ-sañ yi sax dañu koy bañ.
dëgg la, dëgg la.
Mu solal ma lii nga xam ne mën naa woo ku ne.
Kon moom respecté wul mesure barrière yi.
Lii mu ma solal Pape, nan waxante dëgg. Lii ku respecté mesure barrière di nga ko solal ko mel ni poté.
Déedéet.
Lii wootewul.
Xam nga lii nu mu tudd?
Ah.
Lii songuma la tudd.
Kaay wuyu.
Ñëwal.
Ñëw gaaw. Moom daa waroon solal ma loo xam ne rek may xool ñu naan dawal.
Ñëwal.
Mais ñëwal la ma solal. Ay ca merci beaucoup Adja Ombaliko. Tey moom laay ubbee ndax bég. Ah, nee naa ko moom lu mu fi gëj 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 benn fanam rek mat na un an ci ñun. Ndax nee naa la yu rafetam ak yu baaxam. Merci Adja ci combinaison bu am classe bii nga ma solal. Ba pare nee naa la pata mën na ko sol waaye tay fi nit mën na ko sol. Nice na daal, xam naa digg bi nit it mën na ko sol. Yéen ñi ñuy seetaan, nee naa leen kon àndandoo leen kontaanandoo ak ñun ndax ñun xappi nañ ba pare. Yéen la ñuy jéem a essayer nu ngeen xappee ñu ngi koy jéem nag wootante leen ci seen biir. Ñi ko bëgg a seetaan te nit di nelaw, defe naa am na ci ñoo xam ne defuñ seen téléphone yi silence. Kon ku ci nekk na woo ko ko neex ne ko papote commencé na ndax da koy jar. Mbir mi ngeen mel ni gax.
Parce que léegi da ngeen koy def alarme bu commencé rek ngeen béggee ak ñun. Ba pare tey li neex mooy coo wax na ko, dañ leen di rembourser li ngeen dépassons, c'est-à-dire ku dugg day wax moom lu muy togg, expliquer togg bi nan lay demee, wax ñu ñaata la fere ci togg bi, ñu rembourser ko directement.
Kese. Waaw. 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 Nu mu gën a gaawee.
Maanaam boo xëyee suba teel sa jëkkër bàyyil la dépense su 10 000 wala 20 000 wala 50 000 whatever, yéen a xam. Bu ngeen wootee ba dugg ba jot coo ba jot coo Jàllo.
Waaw.
Léegi ñun ñaar ñëpp Jàllo la ñu sant.
Yaa ngi may tooñ.
Lan moo tax ñu sant Jàllo? Yàlla rek a xam. Léegi ma expliquer téléspectateurs yi balaa ñu lay woo léegi.
Man sax mbaa duma sant Ndooy sax. Bàyyi rek ma sant Ndooy.
Léegi numéro téléphone yi bu ngeen ci composé rek da ngeen di wax lan ngeen togg. Par exemple suppu kànja laa togg tey, damaa am ay gan. Coo dina la laaj noo toggee suppu kànja bi, nga benn bennal ko. Boo ko benn bennalee ba pare, coo dina la laaj ñaata nga fere ci suppu kànja bi. Li nga fere bu ko neexee mu doubler ko.
Mais nag Pape, ku am xel lañ taxawal, bu ma kenn jéem a nax nag ku ci dugg.
Ah
Pour nga mën a jëlaat sa dépense, ñu remboursé la ko, bul sax jiital sa maayin. Yow wax ma ni mu demee ndax man mën naa togg, mën naa ndugg.
man kay sa dëbbu keroog bi la Sénégalais yëpp xam ne da ngaa mën a togg.
Non mais dëbb bi moom.
Léegi nag borom dëbb bi nee na day rembourser dépasse, yéenay dugg rek wax li ngeen fere mu rembourser leen ko.
Ay ca dugg leen.
Mais juste après
Wax leen ngeen wax ma ni ngeen nduggee ak ni ngeen dëbbee, ku ci nekk ni mu keppee gënnam.
ak ni ngeen dëbbee yooyu yëpp da ngeen koy expliquer coo naan ko ral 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 ral.
Ral ral gudul jeex. Waaw, jigéen day kepp gënnam.
Ma ne ko mais coo bi nga ne nii, man ma ne nii, après dañoo àndandoo def nii.
Ay Mi ngi noonu. Kon jàpp leen ni ñu ngi def le tout pour bégal leen, jéem leen a bég nag, ndax nit moom boo koy bégal day concentré wu ca lañ koy defal ndax mu mën a gaaw a bég. Waaw, ngeen bañ di xalaat yeneen nag buñ xasee ba yegsi ci yéen, concentré wu leen ci Pape ak Poté, nga xam ne day papoté ci yéen. Mais souvent ngay bégal nit nekk ci moom mu nekk ca leneen, du gaaw a bég.
Dëgg la, concentration bi dafa baax, dafa am solo.
Waaw.
Àdduna loo gis rek da nga cee war a concentré wu. Gis nga glace gii tudd Weli, moom la ñu àndal, mooy sponsoru Yeewu Leen Plus bi, Papa ak Poté. Gis nga glace gi Sénégal la ñu ko defaree. Ba pare dafa bëri ay format, mais boo koy lekk boo ci concentré wul rek doo yëg neex neex bi.
Ii la ca neex da lay romb.
Ñambaxtaan bi ci glace gi mënuloo koo yëg fekk concentré wuloo ci li ngay màcc.
Pape, lépp loo téye lu neex ci àddina, parce que xam nga cafka dafa jege waaye dafa sori.
Dëgg la.
Cafka dafa jege nii.
Donc yow mi goûter yaa war a dugg ci biir cafka bi, yaa ko war a seet.
Yaa war a mën a dugg ci biir cafka gi. Cafka gi yaa koy jëli pour mu wuyu si la.
Très bien.
Waaw, glace gi moom xoolal, neex na, crémé na am.
Yow cafkologue nga.
Waaw, man cafkologue laa, Pape.
Dégg naa da nga am ay diplôme cafka.
Waaw, man diplôme cafka dama ko xam.
Ban école nga jàngee cafkologie?
Cafkologie.
Ku nekkoon sa professeur?
Docteur cafka.
Damay dem ni
Non, doo dem, da ngay ñëw nii.
Docteur cafka.
Non Pape, dafa am solo loolu.
Concentration la
Da leen concentré wu. Waaye ay temps nga ànd ak nit bëgg koo bégal, Pape, bopp bi nekk ci ay bor yu mu war a fay, xelam ne ci leneen ak leneen. Waaw, mais yooyu nag xam nga des fois nan nga koy fajee? Réel mu ñibbisi. Ko xamul buur saay na.
Apes. Ñu ne la buur dee na. Léegi allez, ibbi nañu téléphone yi. Ma rappelé juste numéro téléphone yi balaa ngeen di woote pour jot coo ñu dugg ci waañ yi. Comme heure bi jeeg jàng ci biir kër yi di jeegu.
Waaw, di jeegu.
Naan la ngay jeegu.
Di jeegu, ñu ngi soog a yeewu ñoom jeeg piir yi.
Donc jeeg jaa ngi jeegu ci biir kër yi, dañ leen di rembourser seen ay dépenses. 88 628 20 20 wala 88 628 72 86 ak 88 628 04 05 wala 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Kan mooy njëkk a jot poté ao marque Péré?
Parti.
C'est parti, on dit partez.
Partez.
On dit partez.
Partez.
Voilà.
Monsieur, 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 partez.
Yow daa nga def noonu classe.
Waaw.
Na nga daan?
Man nii, parce que comme damaa nii laa loon.
Am na ñoo xam dañu daan xeex. Monsieur, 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 monsieur.
Monsieur, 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 man. Monsieur bi na la toi. Toi bi nag moo lay tiital ba yow question ba monsieur bi posé woon nga war ko répondre.
Mais sax xam nga ne Adja Ombaliko lañu koy tëj tey moom yoon day am ci yoon.
Non, ma respecté wul les mesures barrières.
Ba pare tànk yi
Waaw Pape, yow da nga gisul bu ma sànnee ko gaz bi ci kaw, li mooy wuyu leen poté.
bi muy ñëw leen.
Daw si leen.
Mouhamadul Nabi te xoola xale yi dañuy ñëw di ko ziar si. Ku ci dégg ni poté tàmbali rek dañuy ñëw seetaan si. Xam naa à partir de lundi prochain fii ci télé bi fii ci télé bi émission bi dañu koy def entrée payante.
Dama bëgg. Sama kee doomu Mara Dieng la, ci sama xol la ne te kii sama doom la, sama rakk la. Mais yow ñaata la ñuy fay bu
Dugg bi 2000 cherul, xale yoruñu.
xale yi da xam nga nan la ñuy fayee? Benn corneti wëli. Weli bi ko boo dugg see télé bi.
Ku jënd weli rek dugg.
Waaw, ku jënd weli rek dugg.
Allez, léegi ñu xool téléspectateurs yi. El Hadj Malick, bu fekkee noppi nañu pour dugg, bu ko defee ñu rembourser dépenses yi. Dépenses yi nag defe naa pour jegg ci biir kër yi la. Donc lu ñu leen jox rek mën nañ leen ko rembourser ci kaw ngeen wax ñu lan ngeen frais ak naka ngeen ko toggee.
Lu ngeen jënd.
Ngeen concentré wu ci 88 628 20 20 à tout moment. Mën nañu jël benn téléspectateur, bu ko defee ñu passe leen ko. Xanaa profité ci rek souhaiter encore un bon anniversaire à madame Mbacké, soxna Naata Samb borom Fès, moom suñu yaay la. Sànq rek maa ngi koy wax, min na diaspora bi ci yàgg di leen accompagner. Donc madame Mbacké, on lui souhaite beaucoup de bonheur. Di souhaiter itam un joyeux anniversaire. Xam naa ni anniversaire bi dama ko yéex a gis parce que démb jotuñu ñëw. Dañoo def télé buissonnière maak Thio, dañoo daw, mais tey ñëw nañu.
Non.
Joyeux anniversaire donc à Daba Mbeng, moom suma rakk la, démb la woon waaye tey Joodo Mbay dafa insister pour ñu souhaiter ko un bon anniversaire, moom Daba Mbeng. C'est de la part de toutes les linguères de Baye Cheikh. Donc Daba Mbeng, happy birthday, loo dundu doyul coo.
Ay ca mi ngi noonu kon Joda Mbay, loo dund doyul. Nee naa la macha Allah Pape, man bu ma taxawee ak yow li ma war a wax yëpp dama koy fàtte. Lii du jàmm laa fokk.
Ah,
Da nga ma dominer, Pape. Moo tax da nga ma dominer.
mais dominer dafa baax. Xam nga dominer.
Pape, man da nga ma dominer.
Xamoo sax li ci dominer coo.
Pape, man aw ma sago ci yow. Man il faut que sax ma tekki sama lune ndax nga gis ma. Tu m'as dominé, chérie.
Adja Ombeliko ngay wax, mais Amélia mooy bandi.
Mooy Amel day nit.
Amel mooy bandi.
Amel du nit. Ba pare xale yi nga gis ci dëkk bi ñëpp ñu jëlaat seen taay. Da ngay dem bay pata mu indi la. Nga def sa inscription mu jox la get boo xam ne.
Yow dafa am loo xam ci pata.
Ay tamit pata sama yëf la woon.
Génnal ci. Mais boo jàppanteeg Amel, duma sax joxe numéro am, xale yi di ko songu nii di ma yàqal sama yoon.
Parce que wóoru la. Mais c'est-à-dire boo joxewul numéro Amel sax, nit ñi dañ koy wër ci Facebook beeg Instagram bi dem.
Mbir maay nekk en rupture. Musuma gis yooyu xeetu résumé.
Elle est incroyable. Léegi pour bégal la, balaa ñu jël premier téléspectateur, xam nga kan laa lay tegal?
Musuma gis lii. Waaw. Ko may jox?
Xam nga kan laa lay tegal?
Ya ko may tegal?
Paella.
Doo rang may nax.
Paella.
Ban la ci?
Paella.
Payla, payla met na rasta.
Paella men.
Payla nga may tegal wala payla rasta?
Paella rasta. Xam nga paella rasta booy ànd ak jibi.
Parce que waaw waa
Paella rasta booy yaay booy aduna amul solo.
solo.
Réew mi ko fi dimbali dafay mujjee solo golo.
Ne ko rikanto nañ koy xaar.
Voilà, kon paella baxaw.
Ay ñu dem dund baxaaw bi, yéen ñëpp ñu ngi leen koy jox, bëgg ngeen jàpp ci yéen it seeni capacaa te ngeen concentré wu pour liñ leen di bégal, mën leen di bégal.
Waaw.
As laa ko la neex no na jolli.
Kon mu dem ah.
Mais jali bu ñuul Fatou Mbaye, il faut nga kaleel ma ko suba.
Non, tey doo dégg jali. Tey jali.
Mais suba suba.
Waaw, suba mën naa la tegal jali. Mais tey paella laal.
Waaw, mais bu boobaa na nga sol sa grand mbubu, ma sol sama grand yi def nii.
Maa ko mën a sol nag.
Kaj.
E waaye jali bu ñuul baa ngi wàññi ko yaa ngi gaañ.
Rës.
Tànk yi baaxatul, mag la ma. Damay ragal ne rës rek.
Pam nag yow da ngaa pare. Wuy li xola yow, xola sa benn cegin da lay yóbbu ndeke.
Mais cegin yombatul.
Nit ñi dañuy cegin taxaw.
Te man dootuma cegin ci kanamu xale yi.
Yow sa cegin da lay yóbbu ndaw.
Dootuma ceginal benn xale. Pour di la ceginal nii damaa dof. Sama cegin dama koy denc. Je garde mon cegin.
Ni ngay bégalee gone yi ëpp na.
Je garde mon cegin pour les grands événements. Désormais du ma cegin ci ay kanamu xale. Je garde sama benn cegin, genre ceginal waa Guinée.
Comme genre. Ah d'accord, ba nga cegin la cegin.
Cegin.
Yow de xoolal sa cegin dama la ciy tulli. Ah, yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ. Waaye yow ñoom Saneex daa nañ théâtre rek sax sama xarit ba Sene Franc.
Su ma ko ceginalee, su ma ko ceginalee daf may tulli.
Dama lay tulli ci boobu, dama lay tulli ci boobu cegin.
Uyu ma, comme dafa commandé, léegi naa ko jox commande bu njëkk. Paella laa koy tegal.
J'ai déjà passé mes commandes.
Mooy paella rasta ak jibi.
Riz cantonné mi ngi koy xaar. Waaw.
Yow yaay riz cantonné, man la mbaxal.
Waaw, moom. Yow la mbaxal. Jeex na, kon nañ xëccoog pay laa.
Paella rasta.
Ay ca dabrens lii.
Lu tax nga mën a fàtte démb? Yaay booy, koo defal lu baax mu war la. Fii dañuy ñàkk jaamu Yàlla. Ku ci am fàtte démb baadoo la nga. Yaay booy, àdduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mooy solo golo. Yaay booy, àdduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mooy solo golo. Mbër, lu tax nga mën a fàtte démb? Yaay booy, koo defal lu baax mu war la. Fii dañuy ñàkk jaamu Yàlla. Ku ci am fàtte démb baadoo la nga. Bëgg naa xam li fi jar ngay yëkkati mbagg. Di ñoo di star voiture tente yoroo dërëm. Sambay mbayaan teg di fay luwaas këram. Mbalax maa ne si seen biir dëkkee xërëm. Footballeur yi gelli xees yi ñoo leen sonal. Dañoo bëgg a teele siw lu ne la leen di jaral. Ku ci ñëw vacances wër ba fekkil ba ñibbi. Fàtte koñ bi, fàtte mbokk yi yegg leen fi indi. Ñun rappeurs yi dañoo soxor suñu biir. Ñoo dàkk saaga, dàkk xaste, dàkk kaas. Te lu ñuy def suñu ko waxoon dëkk bi taas. Dañoo torox teg ci soxor xol yi dox. Yaay booy, àdduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mu koy solu golo. Yaay booy, àdduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mu koy solu golo.
Nit ñi xam la léegi nga fuy fàtte démb ah. Am nga chauffeur, garde corps ak quelques suq ah. Nee nga léegi star nga, doo demati koñ ba ah. Boo fi deewoon tey fuñ la jullee du jumaa koñ ba. Ñaata fan sa mës a jooy ci yow nga tëddee leen. Lekk seen alal, téléphone nga bloqué leen. Duñ la woo ba jot la, te ko ci soxla jot ko. Teel a fuy dàkk leb te doo leen fay kenn. Nit bu siiw bu dee ngeen solu golo toog di jooy. Te ba muy dund hypocrite lu ne nga teg ci deram. Ñu leen wër bëgguñu leen, duñu leen wax dëgg. Dañuy masa taat tas sa kër fanal la fépp.
Ci tàq fay na dañ ma liggéey yàq ma. Xanaa xamoo ne àq mën na fay sa carrière. Sëriñ sang na la soxor tax na amoo bayre. Kuñ ne doo dara nga mer na la leer na duñu tus.
Yaay booy, aduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a bori. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mooy solu bolo. Yaay booy, aduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a bori. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mooy solu bolo. Yaay booy, adina jege solo. Ke o ñoowa fa mi ke mi rek jegu solo. In fop roog jego in yoqe jege solo. Dina ko defal lu baax mooy solu bolo.
Dabrens Poté moo ko commandé, ma livré ko. Xam nga moom nag daa am ay rab, saa yu xëyee am lu muy commandé pour ñu jox ko ko.
Sama yaram da ko laaj.
Donc li yaramam laaj moo nekkoon solu golo ak Dabrens Baxaw ak ki xam ne ni mooy Jibi.
Samay solu golo.
Donc ñu ngi ciy bégal Paella.
Ay ca Payla, maa ngi la ciy bégal man sa xarit bi nga xamante ne mais nag kaay ma wax la. Leptoo faytoo.
Fayto waay.
Maa ngi ñëw léegi ak sama sow piir.
I i i i i
Barki démb mu bindu la fii Amina Ndong.
i yow li nga waxal Paella rëy na de sow.
Da sow piir maa ngi ñëw léegi, moom satul ak daawur la. Payla mii ma ne la nu ne maa ngi ñëw léegi.
Paella dina jaaxle fa mu nekk sax.
Xaw ma foo may xaar mais maa ngi ñëw.
Paella moom tey kuy jaaxle lay doon.
Non, Payla teel la préparé.
Léegi ñu jël téléphone yi.
Ay ca ki ci ligne bi, allo? Allo, awa wala ñaareel, ñetteel ak ñeenteel mën nañoo dugg.
Am na suma jigéen bu ma wax léegi nii, Adja Touré. Maa ngi koy fóon d'ailleurs.
Waaw.
Sama jigéen la mais sama goro la parce que Awa Gueye doomam moom laay denc depuis très longtemps bi mu nekkee bébé ba tey.
Déedéet.
Doomu Majoojo ñing nee na ñaareel yi ñoo dàq togg aawo yi. Ma ne ko loolu yéen a xam, concours la entre aawo ak ñaareel.
Waaw, concours la. Yow da nga bëgg a essayer ay ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel.
Mais balaa ñuy ñëw ci aawo ak ñaareel, nañu xool rek ku ne looy togg, ñu doog concours suba.
Ku ne looy togg. Ay ca xam nga yaa ngi tooñ. Nga ne ñaareel yee daa ko togg.
Ah, moo ko wax de, nee na ñaareel yi ñoo dàq togg aawo yi.
Jeng baaxul de. Te am ndaa toj ndaa, xam nga lu muy indi?
Ah, man dañ ko yóbbante rek.
Ñàkk ay ndaal.
Yóbbante bu fanaan biti la rek.
Ah, kon baax na.
Dañ ma ko yóbbante rek.
Yow moom, yow ñaareel bu duggagul boo deful ndànk yow dañu lay teel a.
Éliminé.
Dama koy menacer mu réglé.
Uyul ko.
Allo?
Allo, oui, na ngeen def?
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, yow lu ñu lay laaj, ah wala ñaareel wala ñetteel, yow loo ci am?
Man góor laa, góor mu fi mu ne nii yoo ma dara.
Mais léegi yow joxe nga sa dépense, góor nga, waaye j'espère que yoruñu la, da nga yor kër gi.
Waaw, looloo tax ma woote sax, ndimbal.
Ah yow
Waaw, ndimbal laa wut.
Kon moom dañ koy rembourser li mu joxe tey.
li nga joxe tey lañ lay remboursé.
Lu ma joxe tey la.
Sa dépense tey ñaata nga xëy joxe?
Fii kay dépense 5000 ngay joxe, mais dépense weer lay nekk.
Dépense weer nga bëgg la ko jox.
Waaw, moom laa bëgg de.
Waa taxawal, loolu yëpp du problème, mais nan nga tuddoon yow?
Man est-ce que da ngeen ma jégal tur bi?
Ah, mais mënuñ laa teral di la jégal ay tour.
Il faut mu jox ñu tur bi au moins.
Waaw.
Comme ça ñu jox ko dépense weer.
Uy ma, mën nañ laa may dépense su un mois.
Voilà.
Waaw.
Ci kaw ngay répondre question yi ma lay laaj.
Moom daw na.
Allo? Mais damaa bëgg nag ñiy toog ñoom, ndax man am naa ay question avant ñoom ñuy tallal.
Dëgg la.
Ndax man, parce que ñii buñ duggee pap du mbir mi jigéen rek, ndax il faut que nga laaj ko plat préféré am.
Waxati nga dëgg de. Te am na ay góor yu mën, am na ay góor yu mën a togg.
Ñu xool ndax day non, am na ñu mën a togg, mais am na ñoo xam ne dañuy taamu.
Est-ce que man noonu laa mënee togg?
Déedéet.
Musuma la toggal.
Pap mbaa di ma woo ma nokkosal la.
Da nga bëgg a ñam sama loxo.
Dama la ko bëgg a keppal boobu gën.
Non. Coo, da nga bëgg ma toggal la.
Mbaa doo lakk yootu diwlin ji.
Léegi xam nga lu ñuy def? Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Dañuy bàyyi ba benn week-end.
Waaw.
Boo paree seetu bi ma ñëw jël si la.
Danga may yóbbu fële.
Bu ma la jël see yóbbu la.
Danga may yóbbu, danga may yóbbu fële.
Xam nga samedi laa lay jël si. Bu ma la yóbboo fële. Xam nga kañ laay togg? Samedi laa lay jël si de.
Loolu jaral dama démissionné.
Mais dimanche laay xëy togg.
Samedi nga may invité.
Samedi laa lay yóbbu.
Waaw.
Bu ma la yóbboo samedi, dimanche laay xëy togg.
Boo ma yóbboo samedi. Mais bu boobaa pap dañ lay bàyyi ndax sa waañ yaatu na tarkal la.
Maanaam dinañu reeri, dinañu def yëpp.
Waaw.
Pare ma xëy toggal la.
Dimanche gi rell rell gi.
Di la toggal. Di la toggal. Ngay dëbb may togg.
Boobu waañ bu ngand.
Ngay réel may togg.
Boobu kër gu xotteeku.
Ngay waxtaan may togg.
Xam nga nu ma nar a mujjee ak moom. Naan ma coo baal ñu baxal nen.
Sama sëriñ bi da ko fekk buy lekk rek mu ne ko ah soxna Ami, soxna Ami jóg naa ngay añ.
May naan ngay añ. Soxna Ami maa ngi naan ataaya ngay añ. Soxna Ami jàpp añ bi di añ. Soxna Ami mi mooy jigéen yooyu nga xamante ni ñoom ñooy toog a jóg ñëpp, mais ñooy mujjee jóg. Dañuy aña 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 añ boof bool bi.
Musuma gis lii. Mais loolu daa baax ci jigéen. Mu naan ma yaa ngi lekk rek.
Léegi mbaa xam nga ni samedi laa lay jël si.
Man bëgg naa.
Bu ma la jël see samedi, dimanche laa lay toggal fële
Fee lañ jëm. Boobu kër gu xotteeku.
ca demukaay ba.
Da nga am ñaan nag.
Sa xel da cee nekkoon.
Sama gémmiñ ay poté noppil poté.
Poté tais-toi.
Tais-toi. Pape, man dama laa bëgg, yenn yi ñaanu waajur la. Lii du ay ñaan yii de. Léegi la.
Donc dinaa toggal poté dimanche, te xam naa su ma ko toggalee yéen dinaa leen yàkkal. Am na ay góor yu mën a togg, c'est vrai. Yéen ñi togg ak li ngeen dépensé tey, ku dugg ñu remboursé la.
Pape nag sans caaxaan toggal ma dimanche du ma nettali sa dara.
Ma toggal la dimanche ah.
Parce que Cheikhul Khadim woo ma ma wuyu, man buñ togg sax woo ma duggaat.
Te la mu saf di nga ma ko wax.
Ay yow tamit ki ko macca nga xam. Damay expliquer. Man je xew. Ret rek lay def. Tu veux pas qu'on parle?
Man je may partir nii avant samedi. Toggal ko ba pare jommi. Mu xëy ji leen nettali li ma togg. Togg ma dégg toggatu ba dégg nga.
Musuma gis lii.
Boo bëggee nag ma omeletal la suba. Mën naa la defaral benn omelette rek, ñaari nen, nga am noo ci xëlamti ko en attendant samedi.
Waaw. Ah.
Samedi laa lay yóbbu toggal la dimanche.
Man loo ma mënti di toggal même bu naqariwul yóbbuwaat ma fa rek.
Yow lan mooy sa plat préféré?
Yóbbu ma fa rek.
Lan nga bëgg? Lan ban togg nga bëgg?
Waaw, man bu ma nekkee yow damay jaxasoo, samay goût mooy changé.
Mais waxuma ban togg nga gën a bëgg ma toggal la ko.
Sama plat préféré. Ak lan nga gën a mën? Li nga gën a mën laa bëgg.
Mbaxal laa gën a mën a togg nag.
Yàlla bu mu tooy.
Te damay tëmbal yabooy bi.
May ñu clip. Yaa ngi wax, yaa ngi wax. Yow may ma clip. Alaaji Malick dañ la fee teg weer bu dee ñu jox la sa salaire, may ma clip.
Sa xol bi rafet na, am nga yërmande, biram siga faaru géej. Yaa baax, yaa baax yaay. Doom ju baax a
Bi Modou Ndiaye Rahma mooy neex a fekk Kaolack, moom la ñu dénk Ina Dem.
Macha Allah.
Dénk ko itam madame le maire Modou Ndiaye Papa Jibi, moom la Fatou Guewel woon way wu rëy, waaye ñambaasaat na ko ci way wi nga xamee ni borom yaay yu baax yëpp la ci lim. Maître Tamaro Seydi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, Seydi Idrissa Tamaro.
Ndeysaan.
Di ci bégal tamit Fifi ñaan, Bijou ñaan, Bijou Mame Cheikh Mbaye, moom it ñu ngi koy bégee di ko bégal bu baax. Di ci ndokkeel itam sunu xarit yi nga xamante ni ñoo xëy àndandoo ak ñun, yéen ñi xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Bégal ci itam suma rak neex a fekk France, kooku mooy Abdoulaye Diène. Lay Diène, ñu ngi lay bégee bu baax. Loo baax doyul, yow saxal ci sa mbaax rek. France nga baax, Sénégal nga baax, Mbour nga baax. Donc ñu ngi lay bégee bu baax.
Kon moom baax na.
Di nuyu itam ñang ma kura fa binta ndongo mi ci Bangoy, kooku mooy càmmiñal soxna ki nga xamee ni moo bëgg njabootam ca Sagata, kooku mooy Babacar Ñang, càmmiñal Nabou ak yaayu Penda ca dëkk bu ñu naan France. Moom it ñu ngi koy béggee di ko béggal bu baax. Babacar, loo dund doyul. Di nuyu tamit borom bis bi, borom date bi samedi, Mbaye Diouf off wasin na. Ah Mbay, waaw Mbaye Diouf, damaa juum, Mbaye wasin na laa wax, damaa kii,
Mbay Diouf jabaram wasin na. Waaw, lii nag dafa baax, ay couple ci télé moom dafa baax parce que ku ne day mottali moroomam.
Mbaye wasin na. Ah Mbaye Diouf am na doom samedi.
Mbay Diouf, Mbay Diouf ba tey jabaram am na tout tànk samedi.
Voilà Aziz Sam, Aziz kii Soumaré tamit wasin, astafurla wasin, waaw sama xel bi day fattu.
Aziz jabaram wasin na. Pape arrièreal ci yi nga nekk nii.
Aziz Soumaré tamit, Aziz wasin na, non jabaram am na doom, d'accord.
Jabaram moo wasin.
Mbaye Diouf off aussi caméraman fii wasin na.
Jabaram Mbay, waaw, jabaram wasin na, wasin na.
Ah Mbaye jabaram wasin na. Léegi damay ñaan Youssou Ndour mu créer fi cellule boo xamante ni soit mu def fi maternité wala mu def fi loo xamante ni muy téye doom yi,
Crèche. Doom yi. TFM doom lay tudd.
parce que chaque année góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ay amandoo.
Ñëpp fi mu ne nii même am nañu ne ci yoon.
Bu jigéen ñu toogee rek góor ñu ko ci gis day sedd, da ngay jékki gis benn période boo xamante ni caméraman yeeg animateurs yi nii la ñuy ñëwee ci ay xale.
Danaan pat. Waaw.
Mbaye Diouf fan yëpp day ñëw rek naa ma waa sa waay, ah cadré naa la de, xaaral ma xaar. Koo seen muy yallax yallax yi di ñëw rek xam ne jabar ja gus gusi na. Lii dal xale télé bi. Bijou Ndiaye nga toog, keneen a nga toog, ñoom góor ñu toogoon noonu ba libéré wuñu, libéré wu nañu, léegi jigéen ñee ci des.
Jigéen ñee ci des.
Waaw,
Loolu baax na.
te defe naa am na ñeneen ñu am nañu wasinagul de.
Yow yàggatul, léegi nga bot say loxo yow it. Léegi nga tàmbalee bot say loxo, yàggatul dara.
Mi ngi may tooñ. Alaaji Malick, koo may yëgal tuddam noonu? Ku wasin foofu actuellement daa am keneen ku wasin TFM.
Am na geneen ku wasin naat ci TFM.
Ah mbokk yi ngeen may ma coo may ma ma laaj ci renseignement. Alaaji Malick, ku wasin foofu? Ibou Diouf. Ibou wasin na. Ah c'est bien ça. Ibou Diouf tamit journaliste fii ci télévision fi.
Jabaram wasin na.
Waa jabaram dama peer, xam nga am fooy toll an ci animateur da ngay peer,
Waaw, mais fi mu ne nag seeni jabara am doom ñoom góor ñi.
mais damay peer moo tax damay peer. Ibou Diouf journaliste fii tamit. Alaaji Malick, ku wasin foofu? Alaaji Malick, baal ma mu wax Alaaji ko Vieux Diouf daa wasin.
Ah!
Ah Ibou Diouf,
Non, Vieux Diouf xarama wasin démb.
ah xaru wii, kon ñoom bàyyi wuñu sax xar yi. Mais xale TFM yi ñoo bëgg lu baax. Man musuma gis lii chaque année. Est-ce que xam nga ni bu ñu ibbi woon jardin d'enfants wala crèche fii ci télé bi day fees del, te ñoom dañu mel ni ñuy njëkkante, duñu rawante.
Day fees. Musuma gis lu mel nii.
Te gis nga ñii ma leen tuddal ni ñoom Aziz Soumaré, ñoom Mbaye Diouf, tubaarkàlla, ñoom suñu doom yee maase.
Ii.
Ñun ñëpp suñu doom yee maase, ñoo bokk ay at de naissance.
Ñoo ñëwandoo, ñoo kiyandoo.
Mais maa ngi xaar jili, maa ngi xaar jili, te xam naa jili leen ci yoon.
Jileen ci yoon.
Ah du wax kenn, am na ñoo xam ne nag du ñu wax kenn dara, mais jili toogaayam bi ak heure yi bi ñu naa ma waaye heure bi lañ ma bind léegi ci tableau bi.
Ii. Jiili mii rek. Ii.
Ma ne ko binduñu la heure bi, yii la dal miin naa ko, dal na ma fi. Ma ñëw ci télé bi di nelaw di tardé, heure bu ma neex ñëw, ndeke biir nanu.
Dëgg la.
Musuma gis loolu. Am na jamono yoo xamante ni yow mii tase.
Yaa ngi yaa rek ii kaay. Dama lay teel a arrêté. Wuy ma, weli baa ngi nii wax ci.
Waaw d'accord.
Waxal ci weli bii te bàyyi poté. Pape, dangay màmm nag yow.
Ndekete li ñuy concert yëpp ca Faras.
Yow wuy ma.
Moo tax bi mu amee doom rek, bi mu amee doom te man dama am jot, sénégalais laa.
Teel laa réglé lay def.
Sénégalais boo ko nee diw diw mu ngi ci lii, da koy jaral bu calculer weer yi.
Waaw.
Man naka laa seen poté rek ma def calcul, xam nga fan la ma calcul bi yóbbu?
Yaa ngi may tooñ. Yaa ngi may tooñ. Baax na.
Bercy la ma yóbbu, Bercy Pape Diouf.
Bébé Bass, joyeux anniversaire.
Voilà, Bébé Bass justement.
Kontaan nañ ci yow lool. Di nuyu sama yaay ji nga xamante ne mooy Khady Balde, yaayu Meta Balde, yaayu Issa Balde, yaayu Apo Balde, yaayu Awa Balde.
Ay Ibou Diouf ndeysaan. Mbay Diouf.
Moom la Pape Diouf woyoon woy bu rëy ba.
Oh ndeysaan.
Pape sarak ji
Alaaji Malick ak kan? Daa am keneen ku amaat doom.
fii kenn amatu fi doom Pape.
Kan la? Ah, Tanor tam wasin na. Ah, safurla, Tanor Mbuub.
Tanor man jabaru Tanor moo wasin.
Daba Tanor daa am doom. Ah waaw, baax na, baax na, très bien, kontaan naa. Ok, merci Alaaji Malick. Donc Alaaji Malick
Laajal doom yooyu dajaloo góor lañ wala jigéen?
yëpp lañu.
Ay mix lañ fi indi.
Allez, on félicite tous nos collègues qui ont des enfants comme un hasard. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp suñu doom yee maase. Doomu petit ak sama doom yi ñoo maase.
Ndeysaan. TFM ñëpp wasinandoo nañ.
Petit ndooy mii suñu doom yi ñoo maase de.
Ah déedéet. Petit kon gaawal ndax moom it xam naa.
Mais loolu lan la, heure de travail yi ñu bokk la xanaa saa yi ñu wàcce. Ah, ñoo bokki heure kat. Man li ma jaaxal mooy musuma gis loolu. Man jaar naa fu ne, entreprise yëpp jaar naa fa, télé yëpp jaar naa fa, mais li am TFM man musuma koo gis.
Waaw waaw yéenay xëyandoo ci kër gi.
TFM bi corona ñëwee ñoom la sonal, bi ëmb xewee ñoom ñoo ëmb.
Dëgg la. Fi mu ne del xool semaine bi yëpp ñoom la ñuy tuddal. Te kay TFM jëloon na fi fan yoo xam ne da ngay génn tudd mbisaan, dugg tudd kii, dugg tudd kii semaine bi.
Tamit loolu moo ñu nar a dal nii nag. Da ngay génn kër Mia léegi dugg kër keneen.
Ah, yaa ngi ba kër Mia.
Ay soos la ak da ngay dugg léegi kër Mia, génn kër Mia léegi nii dugg kër madame Sarr, génn kër madame Sarr léegi nii dugg kër Kumba, génn kër Kumba léegi nag dem nag ci xale yu góor yi, kër ñoom petit ah ñoom off lekki laax ñoom Ahmed Ñaa.
Waaw, que ñoom off, ñoom Amet ñaa.
Donc on félicite tous nos collègues. Midi 9 mooy doog a jot te ba léegi ñu ngi leen di xaar. En attendant ngeen di dugg, man ak Thio dañuy papoter. Donc papoter bi dañ ciy bégal bu baax Ndeye Fatou Niang, journaliste fii ci Groupe Futurs Médias, très adorable, nit ku baax ku bëri valeur, et on l'embrasse très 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 fort.
Waaw, maman Ndeye Fatou ñaa ñi ngi lay fon. Macha Allah baax.
Moom tamit nee na d'accord na pour ñu créer crèche fii ci Groupe Futurs Médias.
Mais nu muy tudd? TFM doom.
TFM doom. Moi je pense qu'il est temps loolu.
Parce que boo yegsee ak sa doom léegi da lay permettre nga xëyandoo xale bi.
Ah,
Boo yegsee rek da nga koy jox nunu bi na ko yóbbu ko bi ci ginnaaw TFM doom.
mais am na xale yoo xamante ni xajuñu fi.
Arrêté génn ci doomu jàmbur ji.
Dama ci am xale boo xamante ni sama géer la, Sali Xaasise. Sali, man maa am fu ma dem week-end bi seen Sali ji dox moom kese.
Dégg boobu tappaas mu joxe ci fajar gi léegi.
Ma naan ko jaaxa foo jëm, mu naan ma ajjee ajjee. Ma ne ko jaaxa lëmbalal, jaaxa fas kanamam.
Ah,
Ndeke jaaxa bu génnee ci biti du lëmbal, dafa bëri kersa.
du lëmbal.
Jaaxa seen kër lay lëmbalee. Mais boo ko nee jaaxa lëmbalal, jaaxa daf ma fasal kanam. Loolu moo yaa ngi may weer.
Génnal ci kii, génnal ci jaaxa, baax na.
Donc c'est ça. Ñu ngi nuyu tamit madame Diallo. Madame Diallo mooy Ami Dieng. Ami Dieng yaayu Dadi, Dadi ca États-Unis, fàttewuñu borom këram Amidou, c'est mon frère depuis New York. Neex a fekk New York laa ko tuddee, moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di bégal tamit suma maam, suma xarit, sama chéri Adja Kine Diouf yaat ma. Xam nga sëti moom seen maam yee nekk seeni chéri. Donc mama ma Kiné, Adja Kine Diouf yaat ma, moo la yaat ma Diouf te Thiès taaxi kaw.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, sama maam la, sama chéri la, je l'embrasse très fort. Am na tamit kuy dëggal ci heure de travail yi li tax suñu doom yi maase. Nee na effectivement li ngeen bokk, yéenay xëyandoo, yéenay wàccandoo.
Yéenay xëyandoo, yéenay wàccandoo.
Donc bu ngeen wàccee lu ngeen travaillé ndoo rek, bu ngeen demee tamit da ngeen di travaillé waat encore.
Waaw, maanaam yéenay yéegandoo. Waaw, yéenay wàccandoo.
Et affaire bi travail de maman la.
Ensemble exercice la.
Xam nga travail maman day feeñ ba ci yooyu.
Waaw,
Donc exercice la.
yéen su ngeen xëy seendoo, yéegandoo, bu ngeen wàccee yéenay wàccandoo.
Ah, dëgg la.
Waaw, génnal ci yow, sa yoon nekkul ci yow, génnal, génnal ci man.
Yow boo seetloo ñi nga bokkaloon, waaw dama lay wax ñi nga bokkaloon kaar, yow ñi nga bokkaloon kaar, ñi nga bokkaloon kaar seen doom yee maase.
Waaw, comme ñan ñoom kaay max la nag. Man télé bi may na ma loo xam ne bu ma nee vitesse dañ naan na leen toog xaar ko ndax du atterrir ci jàmm.
Kon yow da ngaa teel a daw.
Waaw, man damaa teel a daw
Yow ñoom bi ñuy yow
ndax man damaa harmoniser sama yëf ak coow lu bari, ay bongo wër ma, kenn talu ma woon a xool.
wax nga dëgg,
Waaye yéen nag xam nga seen plateau yi da ngeen di teglante tànk, sa gone yi ay tubaab lañ, moo tax yéenay wàccandoo dóorandoo.
dëgg la. Moo tax ñooy wàccandoo, ñooy xàcceendoo di dóorandoo, naan ko ral ral ral. Kii est-ce que duma ko bàyyi parce que yu grave la may wax loo ci télé bi.
Damay bàyyi télé man, lii day dakk yow xoola lii day dakk tey, lii tey day jeex.
Kii est-ce que duma ko bàyyi? La ilaha illallah.
Non,
Léegi jëlal téléphone bi, ñu am lu ñu leen teralee, ñu wax ñu lu ñu toog, ñu rembourser leen wax ji.
may ma sëqat, may ma
Voilà, sa xëtal ci ginnaaw moo gën a wóor de, jamono neexul.
lépp ci les mesures barrières la bokk,
Oui, moo gën a rafet.
mënuñ ko tere.
Voilà.
Waaye da ngay daw ay 1 mètre à peu près. Nga sëqat mbaa nga tissooli nga ñëw.
D'accord.
Bu dee da nga yor mouchoir, da nga ko téye, da nga koy sànni ci poubelle.
Moo gën a rafet.
Waaw, ndax boo ko defee ci mbedd bi mën na naaw, bactérie bi dugg keneen.
Dëgg la.
Ok.
D'accord.
Loo bëgg ma ñëw?
Loo ma tegal ma jël.
Non, am na ci loo ma bëggoon yóbbu sànq.
Waa, ci li ma la bëggoon yóbbu mooy téléspectateurs yi woo la nga remboursé leen.
Ma remboursé.
Wax ji jeex, waaw.
Ma jël a wala ñaareel.
Alpraz.
Lii du neex tey. Lii, allo.
Surumle.
Allo.
Yaa ngi fàttaliku bi gars yi naan surumle.
Bugguma xale bu ñam xappi, bugguma loolu.
Yaa ngi fàttaliku surumle.
Allo. Ba jolli.
Surumle ba jolli.
Yow da nga ko romb fi mu ne. Allo.
Xale yi fekkee wuñu surumle.
Ay ca Alaaji Malick, boo ma joxee kooku wala Eva xaalis ma remboursé ko mu daal di doxantu. Allo. Oui, ma chérie.
Ma chérie moom mën na rey Corombaar Njaay ba mu dee, day jékki-jékki ne ma allo poté, nan la koy waxee? Ma ne ko allo ma chérie.
Ma chérie. Yow sax xam nga ci télé bi day neex ba ma dégloo.
Mun wala mën na koo rey ba mu dee ma chérie.
Oui, ma chérie. Xale yi séeri koko la ñuy wax ay chérie.
Kii day gudd fan.
Noo ko doon defee fan yi ba nit ñi di ma woo.
Chérie coco. Non, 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 man bi ma man Ismaël Lo bi laa doon woy.
Bal na.
Nan la woon sax? Chérie chérie namoon naa.
Loolu ndegam moo rayut semaine boobu noonu ñu la ci xool. Non.
Chérie jomb ñaaw.
Pape, comme kii duggul da nga may bégal nag. Sama yaram tàng na te damaa sañ sa dama bëgg fël galone def comme xale bi lim naan Espagne dëkku teranga la.
Eh, ndigal wàcc na jóge ci kilifa gu mag gi.
Gaw ma lii.
Nee na moom
Damay fëq mesure barrière yi
musul bégee nii mu bégee. Parce que idée bi ñu joxe, c'est une très bonne idée.
pour crèche bi.
Mënuñu liggéeyandoo di amandoo ay doom te du def ay mesures yu koy accompagner. Léegi nee na dina waxtaan ak Anne Émilie. Comme Anne moo yore ressources humaines bi, il faut que mu réunion ak waa kër gi. Mais nee na aussi il faut que ñuy espacer njur gi.
Day bëgg a dee, wax na dëgg.
IPM sonn nañu.
Son nañ de.
Futurs Médias remboursé nañu hôpitaux yi ba sonn, te waa Futurs Médias dañoo fuuy, duñu wasine ci clinique yu ndaw yi. Anne Émilie nag nee na à partir de la semaine prochaine dina woote réunion. Mais Anne, li ci garaaw mooy jabaru directeur yi ko jiite. Xam nga il faut montrer le bon exemple, mi yaa ko jiite yow tamit.
Ah, da ngay démissionné tey yow. Tey ngay arrêté.
Te wala saa yoo ko gisee rek tàggoo na Amérique, saa yoo ko gëjee gis rek.
Waaw. Ma ne ko mayow foo jëm? Mu naan ma xaw ma de ji.
Ma ne ko mais looy defi foofu? Mu ne ma non, dama am ay tournage.
Loo ko laaj da lay wax, mais boo nee ko foo jëm mu ne la xaw ma rek mooy.
Dama am ay tournage te doo mës a gis émission yi. Ma ne ko yow xanaa CNN nga ne léegi.
Bu mujj bi dana ma damay jàngi, dama nekk ci ay formation.
Donc Anne Émilie nee na dina régler problème mu ASBEF bi, puisque jot na pour ñu defar crèche boo xamante ni pour doom yi ñu fi am ñun.
Crèche doom.
Ñun waa TFM yi, pour mu régler situation bi. Léegi nee na aussi
Waaw.
bu fekkee xale yi mënuñu régler seen bopp, moom dina fi créer aussi en plus de crèche, dinañ fi def tam maternité. Ma ne ko mais kon dañuy gën a jur.
Ah, loolu mënul nekk.
Ne dañuy def maternité fii, wala même bu ñu deful maternité ñu def fi sage-femme boo xamante ni moo ñuy saytu ñun ñëpp.
Non, bu mu ko fi def, na fi def crèche rek. Yow ñun buñ xëyee liggéey si lu suñu yoon ci sage-femme télé bi. Waa Alaaji Malick, dimbale ma ngir yàlla, jëleel ma kii fii mu toog. Wayu kii nit la. Kii leneen la bëgg a wax nag, leneen.
Waaye saytu boobu dina garaaw de. Imagine nga ñun ñëpp ñu rang ñu war ñoo saytu ci biir télé bi. Ba war a saytu célibataire yi ñoom coro. Saytu dara nekku ci, waxuñu dara lu garaaw.
Saytu mooy xool nit ki.
Saytu mooy xool nit ki ndax am na wér.
Comme corona ba mu ñëwee test yi leen doon defal.
Voilà, saytu mën nga jël affaire bi, jël taf taf sa dënn xool ndax respiration bi baax na. Voilà, saytu mooy saytu. Donc saytu dara nekku ci.
Yow de bu boobaa ay waay dinañ gis animateur bu dañ kumpa.
Ndaw saytu bu saytu
Chaque jour di nga yor sa këyit ne ma ñëw, ñu ne la fa jëm, nga ne damay dem ci saytu def fa reportage ñëwaat.
pour xam.
Waaw, boobaa di nga yër ñëpp.
Allez, léegi ñu ngi bégal bu baax ki nga xam ne ni mooy madame Sey Fafa Kati. Ñu ngi koy félicité moom ak princesse am ak borom këram ca États-Unis di Mor. Alors Mor, monsieur Sey ak madame Sey, ñu ngi leen di félicité, di félicité.
Itam Adjatu Absa Dieng, yaayu Pape Cheikh, mooy maamu princesse, moom tamit ñu ngi koy féliciter di ko ndokkeel. Di nuyu tamit Vitou mu Cheikh Ndeye Amilo, moom suma rakk la, yaayu Thérèse Aminata. Alors Vitou, on t'embrasse très fort. Et puis di nuyu tamit Mariem, ma nga dëkk bu ñu naan France. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di souhaiter une très bonne journée ci Télévision Futurs Médias Thio.
Ay ca Gàlle Njoogu yónnee na fi ay nuyoo pour yow.
Ndaanaan la.
Waaw, moom ma nga ca Madieye Sall.
Tubéy ju ma sol mu dang rek moom la.
Di nee naa la ba pare li nga wax sànq ay yéreem.
I du jóge Turquie.
Jógewul Turquie.
Moom fooyewu ko sax.
Ay bagage am foowu ci réewu ci.
Oui, kii moom Apulaay.
Nee naa ko kii ditaa bi tëggal marque yi moo koy tëggal.
Yow bi sa moroom yi di def bi fa newoon yu baax yi di tuddante ay doom fo newoon nga taxaw nii bi ñuy def lu baax foo newoon.
Abdoulaye de ndaw doom ju tuuti.
Léegi ce qu'on va faire mooy on enchaîne avec la pub, comme ça ñu wanale leen ak Glace Willy. Juste après on enchaîne avec benn clip et puis on se retrouvera juste après Thio ak Jo ñu mën a papoter ba ci kanam en direct.
Mu dem préparer nag sa machine pa parce que fi mu ne bëgg naa bekk.
Da nga bëgg a bekk ah?
Bëgg naa bekk.
Donc dama lay bégalee ak
géwél yi koo ma ci jox baax na, taamu nekkuma fi sax di taamu.
Kon ki ne laa mu ngi ñëw.
Ndax xam naa la foo yàqamtee da ngay.
Ki ne ngi ñëw après.
Ah Kon ma pare ko.
waaw.
Ay ca kon Ndeye Marème depuis Dakar Afro ñi ngi la ciy bégal.
Roube roube.
Glace Willy, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal.
Amina Serigne Saliou la gëm, kooku mooy xolam. Waaw waaw, kooku mooy xolam. Yokkal ma foofu, yokkal yokkal. Xam nga kuy yaayam. Njaay ma ko du jaay baayam meer la.
Kooku dégg na questeur à l'Assemblée nationale.
Questeur à l'Assemblée nationale avant l'indépendance.
Kooku dégg na député à l'Assemblée nationale.
Waaw, lii mën na maa rey ci yow.
Masamba la baayam tudd.
Waaw waaw yàlla.
Koyli Birama.
May.
Mu jël wal jooj.
Njogu wal joor premier
Kurom bi saan. Borom la mi jaan ku ca wàll yaa tooñ chéri Mariama.
Billaay wallaay.
ku ca wàllu yaa tooñ Chéri Mariama.
Taalibe Serigne Saliou bi. Déggal foofu. Mooy yéen. Où sont les talibés de Serigne Saliou ah?
Koy bàyyi Abdou Mouhamed. Waaw waaw, lii mën na maa rey ci yow.
Ana taalibe Serigne Saliou yi?
Ñu ngi. Kaay. Ay.
Ana Sali xaayeeg Saliou yi? Waaw waaw.
Ay.
Waaw Cheikh taalibe Sëriñ Saaliw.
Amina taalibe Serigne Saliou.
Ay.
Mati baaxu maamam gogo si mbooy sama.
Taalibe Serigne Saliou
Taalibe Sëriñ Saal day boole yar ak Amar lay
day boole yar ak teey.
Waaw waaw.
way daa boole yar ak teey. Baayu Sëriñ Saaliwu daa boole yar ak teey.
Mu ne matu baba
Taalibe Sëriñ Saaliwu.
feccal fecc mbonaat.
Waaw.
Wax ji bare du moom.
Loolu du ma ko mën.
Su jëf jëree moom.
Walaay ni waxam lu néew la.
Ndeysaan.
Waxam lu néew la.
Saa yu jëfee mu mat lool.
Saa bu jëfee mu rëy lool.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Taalibe Sëriñ Saal gàcce
Gàcce ngalaama.
Ndeysaan.
ngalaama sama waaji.
Kan la bokkal yaay nga ni?
Mbokk ndeyam Sidi Amar ak Kader Njaay.
Ak ku ko jur?
Alaaji Babacar Njaay sa baay.
Ñooñu lu ñu bokku?
Ndey Kura Njaay yaayam.
Lu ñu bokku?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw waaw.
Eh waay.
Yaayam déggal pa ko Jackson Caam.
Kan? Kookoy Pako Coppati.
Coppati sambay naar
Ak kan Sambay Naar?
Waaw waaw.
ak nduwaare sambay naar.
Mbokk yaayu kan la?
Mbokk yaayam Mam Jaara ak Sukayna Amar ak Aji Amar ak Siidi.
Ak kan? Cey li.
Fat sawle na yaayam. Sëriñ Daro Amar sa baay na fey sa bàjjan ak mago Amar mi
Taalibe Serigne Saliou nu muy mel déggal fi.
taalibe Sëriñ Sall day boole yar ak teey.
Waaw waaw.
Sëriñ Saaliwu yaa boole yar ak teey. La fayda ji nga lambo ma tax di way la. Chéri Mari Amar yow taalibe Sëriñ Saaliwu.
Chéri Mari Amane taalibe Serigne Saliou.
Xadim Asay sa baay taalibe Sëriñ Saaliwu.
Ay. Petit Ndoye taalibe Serigne Saliou la moom bu mag.
Boobu dama blouse.
Manda koy maamam taalibe Sëriñ Saaliwu.
Ndeysaan. Ana taalibe Serigne Saliou yi.
Ni mu neexee ëpp na.
Alaaji Cheikh Amar saa yu jëfee mu mat.
Bilaay.
Kenn mësu koo mën ci yoon wi. Mama Ndaago la maamam tudd.
Bilaay.
Moom la Serigne Bamba ni woon sama sas wi kenn doyuma ci.
Barki Serigne Touba.
Waaye bi jamono doxee déggal foofu.
Ba sëtam ñëw.
Moom la Sëriñ Bamba ni woon sama sas yi kenn mënu la ci jamono
Sama sas wi
Waaw waaw.
yoonu Serigne Touba kenn gënu ko ci.
yoonu Sëriñ Bamba yaa nga ca biir.
Ndeysaan.
Kuy sa baay
Xam nga kuy bàyyam wax ma ko.
Alaaji Abdu Maray sa baay.
Waaw waaw.
Benn jooba ko jur.
Benn jooba yaayam Sambala be jamandiir ak may sa
Noo ko taggee? Dama
Waaw waaw. Boobu
may ngoone
ko bulus.
salsa.
jamandiir sax ak njand ko ca jam jam moroom ma
Ay ca demal.
Ay.
ak lay soxna ñaan ak binta soxna ñaan ma tarnu be soxna ñaan sa
Ak kan soxna ñaan? Saa xewar Fatma sa maama tëgg ndënd yi taal jàng yi ma xureje biram Fatma ndawra.
Nga ni.
Faas la yendal joojo mu daw birima yendu fa yendoo naa adey
Tafari.
Dig ma rey.
saay may sa nijaay.
Waaw waaw.
Tafari.
Taalibe Sëriñ Sall day nangoo liggéey. Taalibe Sëriñ Sall
Jërëjëf El Hadj Malick, merci. Merci El Hadj Malick, ñu ngi lay gërëm bu baax. Taalibe Serigne Saliou bu Cheikh Amar fàtte xaju fi.
Déedéet.
Lu ne def na ko ci yoon wi.
Barki Serigne Saliou.
Tool yi Xelkom yi li fa Cheikh Amar def bëri na. Ñu gërëm ko nag ba tàyyi. Donc fàtte xaju fi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ajot ki ñu laam way koy wuréy woowu ma doon ci bégal taalibe Serigne Saliou yépp. Ràññee naa ci ku baax ki di suñu papa alaaji docteur Cheikh Kanté moo jot ami Diawara.
Ndeysaan.
Nit ku baax, bëgg Serigne Saliou, bëgg yoonu Cheikhul Khadim.
Macha Allah.
Donc Cheikh Kanté di suñu papa, di suñu xarit, moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, yàgg a baax. Ñoom nag yàlla dafa dogal ni bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf yi rëyee ñoom la.
Du ñoom waaye bu jëf ji bëree rek ñoom la.
Waa Xelkom yi, taalibe Serigne Saliou yépp nag. Xëy na Cheikh Amar laa ci ràññee ci docteur Cheikh Kanté, ràññee ci yaayu Saliha, ràññee ci tubarkàlla Viviane Chidid, ràññee ci Lawla Cat Petit Ndoy mi toog, ràññee ci sama rakk ji nga xamante ni ñaari cër la am ci man.
Barki Serigne Saliou. Billaay.
Rakk la, bàjjan la. Kookoy Coro Mbaar Ndiaye, Amadou Ndiaye, Misaan Misaan Ndiaye, Mbaar Ndiaye, Mbaar ak Jogomaay. Lii ma wax jar na ay reportage ak yu ne yow ma dimbalee ci émission yi may def, ndax aw ma jot. Amoo xaalis boo ma jox. Yow fexeel rek ba na reportage yi mat tey ci guddi 21h30, ma toilettu, sol sama toof bu rafet, toog ci télé bi recevoir ministre Omar Youm, ñu waxtaane réew mi ak dem beeg dikk bi.
Na nangu.
Bu minuit jotee ma daw ba suba ma ñëwaat.
Te lan daw.
Xoolal ni ma ko calculer boobu, calcul.
Xoolal ku neex yi.
Donc taalibe Serigne Saliou yëpp ñu ngi leen ciy bégal, di ci bégal itam ki nga xam ne ni mooy Fatou Mor Ndiaye, Fatou Mor Dogo, Malick Kumba Dior Diggéen Ndiaye teg ci Kumba Fara Lamb loo baax doyul.
Waa kii du Bakar.
Ñu ngi lay bégee di la bégal bu baax a baax, di bégal itam Fat Fall Balago ca France. Fàttewuma itam suma bosu bopp, kooku mooy taalibe Serigne Fallou, yaayu Serigne Fallou, Mami Boy mu ajatu men mère Kiné. Donc maa Kiné ñu ngi koy nuyu di ko fóon, moom it yaay ju baax la. Fàttewuñu itam Oumy Ndiaye ca London ak suñu xarit yi nga xamante ni ñoo àndandoo ak ñun. Mais Adja Lo kenn du moom, Asa Bombe.
Kenn du moom Asa Bombe.
Xam nga Adja ku jara waxtaane la.
Kooku njàmbur njàmbur la.
Xam nga ku jara waxtaane la moom Adja Lo.
Moo mene la kooku njàmbur njàmbur la.
Parce que Adja
Kookoy borom Aminata Tour.
fexe na ba Aminata Tour moomu ku bëgg a tuur ci Aminata nga jëm.
Ci moom ngay dem.
Moom borom tuur tuur yi.
Waaw, borom voyage bu gaaw bi ci ñun.
Aminata Tour ca tuur tuur ba, boo demee ci tuur tuur bi di nga fa fekk Adja Lo Asa Bombe.
Asa Bombe.
Te saa yu may dem ci Adja Lo dama yóbbaale ay bongo.
Moom Louga la dëkk.
Fu ma nee Adja Lo rek bongo maa ñu ne ma Asa Bombe Adja Lo.
Barke waaye yow duñ ko defal lii dem seeti ko. Déedéet, man mën naa laa aw, ñoom nañ tëgg rek. Yow bul di dem di ma bàyyi gannaaw, wóorutu.
Yow mën nga aw.
Yow xoolal.
Dinañu mel ni Jaleeg Fatou Mbaye de ko.
Xëccal Adja Lo bi nga xool.
Ñu dem ci Adja Lo.
Nañ ci dem. Asa Bombe.
Adja Lo.
Asa Bombe.
Billet d'avion.
Bombe bombe.
Aminata Tour.
Asa Bombe.
Adja Lo.
Asa Bombe. Dañ ko koy diw rek.
Mais da ngay teel a sonn.
Déedéet, déedéet, lekk gi lay bàyyi.
Yow ko gaaw a sonn nga. Yow da ngay gaaw a bàyyi.
Nga xam ne yow mooy deema woo rek yow.
Yow la moo tax ngay gaaw a bàyyi yow?
Man mii dama gaaw a bekk. Am cay nit.
Kon de bégal la yomb na.
Bu la kontaan dabee loo jàppoon danga koy daal di bàyyi.
Et puis tey la anniversaire u Fatou Kiné Ndour. Fatou Kiné.
Borom Quoi de Neuf boutique.
Mia Si Ndour moo ma yónni ci Fatou Kiné.
Ay ca xuusal.
Xam nga Fatou Kiné mooy jëkkëram.
Waaw, mooy njëkkeem.
Fatou Kiné mooy xaritam.
Moom la tuddee doom ji.
Fatou Kiné mooy njëkkeem.
Macha allah.
Fatou Kiné mooy préféréem. Fatou Kiné mooy doomu ndeyam. Fatou Kiné nag yàlla dogal na ni mu silwisee noonu la baaxee.
Macha allah, Serigne Touba la yaakaar moom.
Donc tey anniversaire am bi, Mia madame Ndour ak xaritam yépp ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est la part de toute la famille Ndour. Ñoom ñëpp ñu ngi souhaiter un bon anniversaire à Fatou Kiné mi ñu fayee Fatou Kiné mu ndaw.
Macha allah. Ay ca kon Fatou Kiné préparé surprise, kenn du ko wax ci télé, waaye à tout moment fii ak 18 heures mën nañ laa bett. Ndax mi yaa ngi defar convoi bi. Kon préparé surprise la nag.
Kon dañuy jiitle ak oto yi.
Dañuy jiitle rek.
Dañuy bësaale loolu di nekk ci oto yi, nu mu tudd?
Pim pim bi pim.
Bi ngay bës mu def ñaari lamp yi tàkk, xaw ma nu mu tudd.
Waaw, pim.
Étincelle wala détresse.
Détresse yi.
Dañuy taalaale détresse yi.
Da nga bëgg mel ni man.
Mel naa ni yow ba pare.
Da nga bëgg a déconner.
Mel naa ni damay déconner.
Da nga bëgg di al ko venge na la teel a al nga sàngu na la jox. Nu mu ko woowee woon nga ne? Mu ne ko booy al ma lan? Mbàjj mi ba mu koy ab lu mu wax?
Alma bage ak jegenaay.
Mbàjj.
Waaju ne ko mais yow loo wax? Mu ne ko bage.
Mbàjj.
Dama bëgg bage. Xam nga Ndakaaru léegi xale yi dañoo prononcé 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 ba ëppal.
Mu ne ko ak kaay.
Donc ci prononciation bi rek mu ngi toog tegle ay tànkam. Kii bi dugg si rek.
Nan la Pape looloo ci sa xalaat.
Mu ne ko Pape yow lan nga prévoir? Mu ne ko man prévoir uma dara. Mu ne ma d'accord. Ana ki war a indi affaire yi? Ma ne ko mu ngi nii. Kooku dugg si rek mu ne ko sëriñ bi na nga def? Est-ce que mën nga ma abal bage ak jegenaay?
Bàjj ak jigéen.
Te mbàjj la soxla ak njëgënaay du ko wax naturellement. Mais jékki-jékki ne Pape lan nga prévoir? Ma ne ko prévoir uma dara tey. Mu ne ma kon xaaral ma abal la bage ak njëgënaay. Ma ne ko dama ciy tëdd. Mu ne ma après nga sangu. Ma ne ko sangu laabe wala sangu mbàjj? Mu ne ma sangu couverture.
Mais ni ngeen mujjee neexul.
Téléphone am sonné au lieu mu ne allo au lieu mu ne allo naturellement, mais buy wuyu téléphone sax naan ñelu.
Nee na la dootoo ma gis, dootoo jël.
Ma ne ko ñelo, mais qui elle exagère. Mu ne ma ah ne quitte pas Pape, da nga may jëw. Ma ne ko mais jëwuma la.
Wa nan pote yow lépp yaa koy jiitee.
Mu ne bon d'accord yow Pape dootoo ñëw. Ma ne ko dootuma ñëw, du ma ñëw kat. Mu ne ma ñëw laa wax, ñëw dootoo ñëw.
Dootoo fi dugg.
Ma ne ko ah dugg. Mu ne ma du dugg. Loolu laa prévoir. Ma ne ko loolu nga prévoir. Mu ne ma rappeler waa ji bu mu ni ma bage. Ma ne ko fekk ne woo mbàjj ak njëgënaay doo jot yow. Yow kii fekk ma xoolu leer doo jot dara.
Ba pare mu xool la naan la ku la xool ak ni nga rafetee xam ne jàllo nga sant. Dalaa xool rek naan nëbbati ma dara Pape. Pape ma nëbbati ma dara. Ku la xool xam ne jàllo nga sant. Non kii yàlla na ko yàlla guddal fanam.
Mu ngoog. Amin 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 amin.
Musuma gis ku neexee ni kii.
Jot.
Pape man bëgg naa di ànd ak yow fu ne.
Non mais il faut que ñu ànd jotaat naa yeneen yóbbante.
Kani Gueye daf maa mosoon a wax ne ma nit nu mu mel am na ku ko ci bëgg.
Farami ci ndeer yaayu uba. Dëgg la.
Ndekete nit nu mu mel rek am na ku ko ci bëgg.
Wallaay nit nu mu mel am na ku ko ci bëgg.
Yàlla na la yàlla fal cat sama mag ji.
Sama waa ji toog laa bëgg a bégal nag, Lisa Dior Dia.
Kii kan la? Lisa borom king.
Seydi Dia.
Kii daa mel dafa siis, dafa mer de.
Jàpp la waaw, waaye xam nga man loo ma mere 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 bu ma la ëggee rek nga baal ma.
Waaw yow moom macha allah.
Waaw man bu ma ñëwee rek xam nga bu ma ñëwee nii ma ubbeekoo nii mu féex.
Ah.
Yow xam naa di nga bëgg. Te Damay ibbiwaat beneen bouton bi mu gën a wàcc. Nee na ma dindi yëpp. Dawul dara. Lisa Georgia di souhaiter encore un bon anniversaire à Fat Kiné. Jot nañ fi yeneen yóbbante, moo soutenir ndeyam, di ko wéttali, ànd ak moom, fonk ko lool. C'est de la part de Abi Ndour, sama jigéen, sama xarit. C'est de la part de Ngone, c'est de la part de Marie, c'est de la part de Khadija ak Binta ak tous ses frères. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Xam nga moom Fat Kiné sama seexu Màkka la, sama seexu Màkka la.
Day caat boo xamante ne place su taaw la tooge.
Ba pare Buuba moo ko ajal.
Ah, dem na Màkka.
Buuba Ndour moo ko woon Màkka, ñoo ajandoo daaw.
Man xam nga lu ma neex ci moom. Bu ko neexoon na may diw.
Beew dëgg la.
Waaye moom ñi yuusu bokkal ñëpp yaru nañ, waaye moom kenn gënu koo yaru.
Ah, da nga bëgg a wax ni Buuba yaruwul.
Ah, yaa ngi tooñ Buuba Nduur. Buuba de moom làmmiñam damut ci poosam. Buuba rek. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan moom Fatou Kiné Ndour, borom Quoi de Neuf boutique, macha allah.
Amin amin.
Xale boobu nag Pape moo wéttali ndayam.
Dëgg la.
Ndax xam nga mag day soxla ku ko wéttali.
Dëgg la.
Macha allah. Nekk koo xam ne Serigne Touba rek la yaakaar.
Yoo.
Am na sax xaadim, kooko yaayu xaadim Fatou Kiné. Kon dañ koy wax happy birthday, da ngay toog respecté.
Pourtant respecté naa mesure barrière parce que ci distance bu sori laa taxaw.
Waa kay. Pourtant Pape tey dafa mel dañoo xuus ba 33.
Moo tax dañu war a tàggoo léegi nii, ma joxe programme bi ñu daw.
Man waxaguma dara di.
Waa léegi waxal léegi.
Man Pape ba ma fi taxaw ba tey defaguma dara di.
Yi nga waroon wax yëpp maa ko wax di.
Man liggéey seeguma sax muy jeex.
Ñëwagoo, muñal ba suba. Après l'heure, ce n'est plus l'heure.
Duma ñam.
Dara. Yow di nga muñ ba suba. Li nga waroon a ñam yëpp tegal nañ la ko, teeloo ñam. Ngay waaj rek, di préparer rek.
Kon nit ñi bàyyi waaj.
Bàyyil waaj, waaj baaxul.
Waaj tax na heure julli wees.
Léegi tàngal sax kenn maccatu ko, dañ koy yëy directement parce que temps amatul.
Waa Pape, yow nan nga def ba consommer heure bi nii?
Mais tàngal dañ koy yëy. Bëgguma say bët.
Kon yow lii nga xëyee ak man tey du ma bëgg. Yow fee doo fa dem tey.
Loolu la ñuy seet.
Téere la arrière.
Ki ne daale lay woo léegi daali papi yi. Allez, on finit cette émission.
Xaaral ma teel a tàggoo. Wax naa bañ jël wax ji ci man, maa tàggoo bala ñu maa xañ samay partenaire.
Kon dawal tàggatool gaaw.
Ayca, merci beaucoup Adja Ombaliko. Jili, dimbale ma rek Alaaji Malick. Man dama bëgg kuy génne sama lépp ci biti. Ragaluma loolu. Waaw, Alaaji Malick, man li ma sol dafa rafet. Jili, bul ci ragal dara yow. Jili, am na foo xam ne boo ñëwee ba fa fixeel mooy fi bouton bi nekk nii. Jili, waxuma foofu de, fii laa wax, fii bañ xam ne benn bouton la.
Lu mu perdroon ci temps rek mu ngi koy jël nii.
Non mais Pape, loolu
Te newoon naa ko tàngal bi bu ko maccati yëy ko.
non, loolu accélération.
Bu ma la mayetee tàngal yëyal.
Doo xam goût bi, day xam goût bi.
Bul maccan parce que boo maccee rek di nga perdre sa temps.
Non, doo xam. Yaa ngi gën a jël samay temps, may ma ma wax ci Amélia.
Yëy ko mu teel a toj. Waaw, waxal waxal waxal, waaw waxal waxal ci Amélia, wax ci Adja Ombeliko, wax ji jeex.
Pape, yaa ngi may yàqal. Waaw, mais xoolal heure bi nag, xamal ne dañ ko bokk man ak yow.
Ok. Daal man nee naa la am naa un nga am 30. Yaa ma ëppale.
Yaa baax na, jëlal une heure de temps, kon mu jël 30 minutes yi, amul problème, yëpp dama koy muñ, damay rattraper rek, man xam naa fi ma lay jaar. Merci beaucoup à Amélia mi nga xamante ne mooy yaayu Mouhamed ak Pasti. Ah, ñu ngi remercier Amel bu baax, nee naa leen.
Lisa Pasti mooy xeex, mooy xaj bi, dégg nga.
Mais Pasti la gën a fonk man. Pasti rek, ravitaillement Pasti.
Moom kay nekk fa Pasti gën.
Yaa ngi dugg ci samay minutes.
Ok, d'accord, je me tue.
Merci beaucoup Amélia encore, man nii rek laa koy defee.
La vie est beau.
Yaa ngi dugg ci sama minute.
Quelle bonheur. Waaw, noppi naa. Ku daanu foofu. Bàyyi leen seen daanu yi ngeen nekk yéen waa TFM yi.
Waaw, kii lu muy xoolee ba daanu nii moom it.
Yow yaa ngi daanu.
Même ma tàggatoo te dem.
Bàyyi leen seen daanu yi.
Merci beaucoup Amélia ci maquillage bu yaañu bu rafet bu classe bi lee xale yi ñëpp daw fi mu ne jël Amélia.
Ñoom dañu bëgg daanu.
Li ma Pape wax barki démb, dama dugg ci sinap gis Amélia, mu ne ma Amel, mais nee na dafa bëgg nga defal ko plateau spécial.
Dañuy daanu ca Amélia daanu. Dafa daanu.
Xam nga yow gisagoo Amel ba tey, da nga koy defal plateau bu am classe, mu ñëw tasal la maletam.
Dafa daanu. Kese. Maa du daanu.
Kii day daanu bu boobaa. Aïcha, merci beaucoup Adja Omaliko Séri Michael. Ku bëgg combinaison bu am classe bu rafet bile ji li man dee ma jël. Paanuma fenn, tiituma loolu, ragaluma loolu, bokk ma ci gone yi parewul.
Mi ngi daanu.
Da lay merloo ñàkk a bañ a pare.
Day daanu.
Xoolal suba 11h30 sama heure bu ci coppati dara.
D'accord.
Waaw, sa ñi nga bokk rajo bu la neex di jël ci seeni heure ñu la koy muñal, mais man day mat. Xam nga li saaga la woon temps booy.
Mënuma ko de. Non, bii du saaga, bii bu mooy waaw bi.
Non bii ay ñii
Kii maa mën na de. Yow Mais Bakkan Seck kii maam na.
xamoo bi daa yow Comment ay bidda.
Ma rappelé programme bi rek léegi nii balaa ñuy jeexal. Di ngeen àndandoo ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 13h, c'est dans quelques minutes. Jotaayu xibaar diggu bëccëg gi juste après midi 30, asafura 13h30 ngeen àndandoo ak Mamadou Ndiaye ci li nga xamee ni moo jëm ci li xew ci internet bi. Et puis 14h30 di ngeen àndandoo ak Eva Tra, Mami Diop ak Ndoye Bane ci li nga xamee ni mooy wareef. Tey ci guddi, en deuxième partie de soirée, après Info Soir, journal bi ba boori 21h30, dinaa dellu si waat àndandoo ak sama clique rédaction bi, ñu àndandoo ak yéen ci Déclic.
Damay teel a toog.
Tey dinañu recevoir ki nga xamee ni mooy maître Omar Youm. Moom la ñu dénk lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu dem beeg dikk bi. Ku ne xam nañu dem beeg dikk bi am na yu bëri yoo xamante ni indi na ko ci lawuk Covid 19 bi, seen ay décision ak plan de résilience. On en parle tout à l'heure ak ki nga xamee ni mooy maître Omar Youm. Merci. Man ak Poté demain on va se retrouver.
Eh, looy sol?
Tey defe naa benn Mado Marque rek laay sol, benn kiba laay sol bu xaw a simple, naa ko jëlee chez Mado Marque. Xam nga moom nag ay costume africain yu rafet lay defar, donc dinaa xam nu ma koy Waa, tey nii laa nar a toogee.
Kon tey da ngay toog teglante say tànk.
Xaaral ma wan leen.
Ma jàpp la. Wul doom ji nee na la. À demain inchallah.
Roubé roubé.
Roubé.
Roubé roubé.
Roubé naa ko.
Roubé roubé.